Jërë ngeen jëf, amee internet yi Actu People, ñu leen baax, di leen jaare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek. Nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ci nekk ñu nekk ci lalu hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen njaboot. Nekk ci prison yi, Yàlla génn leen fa. Di baalu àq ñëpp ci weeru koor yi nag, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi di jaay Seydina Mohamed. Comme niñ koy defee rek, di leen toppal actualité làmb. Tey nag ñu ñëw seet si coach Mbaye Zoss, coach école de lutte bu Double Less, ñëw war a waxtaan ak moom ci wàllu làmb. Ñu jëm ci bés bu mag la 4 avril, diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Ada Fass, gis ngeen ko fan yi xaxaxloo gi mu nekkee ci télé yi mook Lac de Guiers numéro 2. Ñu war a dem la 4 avril, journée Gaston Production. Am beneen combat bu ñu ci toftal muy Prince ak ki nga xam ne moom mooy Modou Anta. Coach Mbaye, ginnaaw bu ñu la nuyoo rek, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, ñàkk caaxaan, ñoo ngi lay delloo siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow. Wantu ñuy nuyu Sénégalais yi, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin.
Di def comme niñ koy defee chaque jour rek, di nuyu ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lal hôpital yi, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp. Ñi caabi féetee ginnaaw, suñu borom delloo leen ci seen i njaboot te ñu bañ faa delluwaat. Di nga xam ne ñooy wéy daw di, yàlla na leen suuf oyof seen kaw, yàlla na leen suñu borom yërëm, xare leen àjjana fi daw si ñoom ñëpp.
Amiin waay.
Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbal.
Di ñaanal suma papa ak suma yaay, yàlla na seen fan gudd lool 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 lool, may leen wér ak wér, di ko ñaanal ñëpp tamit.
Amiin yaa rabbal. Aja, comme niñ koy defee rek, comme ni ñu koy waxee rek, chaque jour rek ñuy jàpp ci liggéey bu baax a baax. Ki nga xam ne moom mooy Pi le grand patriote, moom it di jaaykatu karo, moom it lépp loo xam ne day yëngu ci wàllu plombier rek, moom mi ngi ca. Numéro téléphone am di 77 505 15 34. Ñu ànd ceeg moom ci émission bi rek. Wax dëgg Yàlla, di wax gars yi, yéen patriotes yi, contacté leen Pi le grand patriote. Képp koo xamante ne bii wàllu plombier yitteel na la, boo ko wooyee numéro téléphone am, foo mën di nekk dañ la indil sa livraison. Wàllu lépp daal lu jëm ci wàllum kër, matériel kër, wool Pi 77 505 15 34. Coach Mbaye.
Waaw.
Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers 2 le 4 avril. Gis nga fan yi Ada Fass mu génn lu bëree bëri nag, gis nga émission yi nga xam ne jaar na fi, promotion baa ngi jàll. Ada Fass, Lac de Guiers, lan nga may wax ci combat boobu le 4 avril?
Waaw, avant tout dañu leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp, di ñaan bis bi yàlla nañ ci jugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulilahi rabil alamin. Muy combat bu neex, bu nar a neex incha Allah, di l'expérience face à la jeunesse, parce que ku ci nekk xam na ne tey Lac de Guiers mi ngi bëgg a def 20 ans de carrière, Ada Fass di espoir. Xam nga tey làmb jooju di làmb ju neex. Lii tax nag mi neex mooy tey dañoo boole ñaari jàmbaar. Bi ci njëkk mooy dañuy ñëw ci ki nga xam ne moom mooy Ada Fass di espoir. Ada Fass bu réussir ci daan Lac de Guiers, fan la jëm? Parce que nag ku ci nekk xam na ne tey Lac de Guiers carrière am mën na ne zéro faute, zéro faute pour Lac de Guiers, parce que défaite yi néew na. Bokk na ci mbër yi gën a naqaree jëfanteel ci làmb moom Lac de Guiers. Ada Fass nag jël ko di xale boo xam ne boo xoolee yoonu làmbam taxul mu yàgg, mais def na yoon bu doy waar, parcours bu doy waar, parcours bu am solo, daan ay moromam, tey mu yëg ci ay magam. Tey nag moo am ki nga xam ne moom dafa coriace, ki ñuy wax Lac de Guiers numéro 2. Moom la Ada Fass jël, mooy dafa romb feebar yëpp jël siti. Ah, lan moo waral Ada Fass jël Lac de Guiers? Dinañ ci xam dara la kat incha Allah. Mais Ada Fass, ndax ki muy bëreel Ada Fass xam na ko?
Waaw.
Parce que bu ma ñëwee gis Ada Fass bi ma gis bërki démb ci soirée bi, vraiment niruwuma Ada Fass bu pare bu war a bëri la 4 avril. Parce que daan nañ gis Ada gën a baax noonu, Ada gën a pare noonu. Parce que Ada tamit il faut que mu xam ne làmb daf ci bokk, daf ci am cër. Ada dafa bëri ay supporters, macha Allah. Ada mbëru Ndakaaru la. Kon combat bu toll nii boo ko jëlee, war nga ko mën a préparer bu baax a baax a baax a baax a baax, ba boo ñëwee ku la xool xam ne kii daj na coono. Mais Ada Fass bi ma gis bërki démb, ah vraiment dalul sama xel.
Ada Fass dalu sa xel, pareegul nga bëgg a wax.
Waaw, ci sama gis-gis man, Ada Fass bi ma gis ci soirée bi, non, dese naa pare pour le 4 avril. Donte xale la nag, mais préparation bi des na quoi, waaw.
Est-ce que jàppoo ne dafa am lu muy nëbbu, wala da nga jàpp ne yow Ada mi nga gis daal yow pareegul pour jàkkaarloog Lac de Guiers le 4 avril?
Waaw, parce que non, góoma ne am na lu muy nëbb. Man ci sama xalaat bu gàtt, Dama jàpp ne xëy na Ada dafa yaakaarul woon ne combat bi dina am la 4 avril. Parce que normalement munoo lekk avance ko toll ni Lac de Guiers. Combat bi même pas 20 jours wala même pas un mois, ñu gis Ada Fass ci benn état de forme boo xam ne c'est pas normal. Donte tey sax même bu dee ñëw na ci soirée bi, am na benn état de forme boo xam ne buñ ko gisoon ci moom, mën nga ne Ada mi ngi daj coono. Mais ni ñu gisee état de forme bi Ada Fass yor, niruwuma ko pare daal. Man dama pas personnel, niruwuma ko pare.
Dalul sa xel daal.
Waaw, dalul sama xel.
Ada Fass jógee ci guy gi dal ci Lac de Guiers. Diggante bi, ndax guy gi ak Lac de Guiers am na différence? Comme Ada Fass daan na guy gi ak Lac de Guiers bi nga xamante ne bi moom mu guy gi ay naataango lañ.
Waaw, loolu bokk na ci yoon bu baax, parce que boo xoolee mi ngi am ay avancement ci làmb, parce que boo jugee ci guy gi dem ci Lac de Guiers, kon bu jugee ci Lac de Guiers xel war naa suri, am na fu bëtam tege, mais lan moo ko fa yóbbu? Te ku ci nekk xam na ne guy gi ak Lac de Guiers am nañ différence, bokkuñu. Guy gi bi ñu njëkkoon a xam ak guy gi bi ñu mujjee gis am nañ différence bu bare bare. Te Lac de Guiers du guy gi. Ku nekk xam na ne Lac de Guiers lii bëri ak moom du caaxaan. Lac de Guiers épreuve de force dina bokk ci li ngay indaale, vivacité, rapidité, yooyu mooy li nga xam ne mooy jàmbaarloo ak Lac de Guiers, surtout épreuve de force. Waaw, épreuve de force, parce que Lac de Guiers bokk na ci lutteurs yi gën a puissance ci làmb. Kon Ada Fass waroon nañu gis ci moom benn doole boo xam ne, waaw, jéggi na dayo quoi. Waroon na mën a yokk doole bu baax a baax a baax a baax, parce que booy bëreeg Lac de Guiers, il faut que nag nga yokk sa doole bu baax a baax a baax, parce que Ada Fass il faut que mu def boppam professionnel, parce que fi mu war a dem ci làmb la, waaw.
Mais da nga jàpp ne différence de poids bi dafa ëpp daal ci diggante Lac de Guiers ak Ada Fass? Man Lac de Guiers bi ma gis poids lourd la de. Ak Ada Fass mi nekk poids léger.
Am nañ différence de poids, parce que mooy li ma la wax, xëy na yaakaaroon nañ ni bu Ada Fass pare normal, comme Ada xale la, yaramam nangu na, war na mën a indi benn masse boo xam ne ak boo ko xoolee sax di nga ko xaw a natable ak Lac de Guiers. Mais li ma gis mooy li ma la wax, li ma gis keroog Ada, état bi mu ko gisee ci soirée bi passé, vraiment man dalul sama xel. Xëy na nag nit dafa nëbbu, waaw, nit dafa nëbbu, mais man moom dalul sama xel quoi. Xëy na nag dañuy yónni yàgg ba bis ba ñu xool bu ñëwee lan lay indi, waaw.
Ada Fass dalu sa xel, mais Lac de Guiers mi nga gis, noo ko gisee, dal na sa xel wala dalu sa xel?
Xam nga Lac de Guiers moom mën nañ ne ci carrière am gàcce ngalaamam, parce que musul sumeeku ñu ne ko cam, wala mu préparé combat ñëw sumeeku ñu ne Lac de Guiers nekkul en forme. Loolu nag cër la. Moom mbër bu respecté boppam la, pour dire vrai, parce que heure bu ñëwee ci état de forme, état de physique am day normal. Moom bokk na ci mbër yi nga xam ne dañuy préparé, fonk nañ bis quoi, moom day fonk bisam. Waaw, muy ñëw nag di bëri combat boo xam ne am na différence ak yenn combat yi mu doon bëri, parce que mi ngi bëre ak ki nga xam ne de un am nañ différence su âge, un bokkuñu woon catégorie bi ñuy bëre, bokkuñu parcours.
Dëgg la.
Mu ñëwaat beneen bi ci topp mooy dafa dajeeg benn xale boo xam ne dafa xumb. Parce que Ada Fass ku nekk xam na ne bokk na ci mbër yi ëpp bruit ci làmb. Parce que Ada Fass bëreeg moom rek coono la. Lekk avance su Ada Fass rek coono la. Parce que Ada Fass dafa nekk mbër boo xam ne macha Allah dafa populaire te dafa bëri bruit. Lac de Guiers war a bëreeg Ada Fass. Beneen bi ci topp mooy Ada Fass bokk na ci xale yi dàq bëre ci catégorie am. Kon mën na def tout le temps, day def surprise ci làmb. Moom na bàyyi xel bu baax booy bi, parce que surprise mën na génn ci digganteem ak moom. Parce que nag Ada Fass yor na bëre boo xam ne daan na ku ne. Parce que Ada Fass bëre bi mu yor mën na cee daan ku ne. Parce que dañuy wax mbër bu mënee bëre bu peser 90 kilos amul poids bu mu mënta daan. Te Ada day peser plus de 100, plus de 90 kilos. Ba pare teg ci mën na bëre. Kon Ada bu sérieux liggéey amul ku mu mënta daan. Te bërekat la.
Te bërikat la.
Te bërekat la, kon combat boobu war naa mën a neex. Waaw.
Lac de Guiers su ma juumul bi mooy deuxième fois muy may xale yi chance. Mu jugee ko ci Siteu war a dellusiwaat wàccaat bëri ak Ada Fass. Siteu ak Ada Fass seen différence ndax dina yomb ci Lac de Guiers, comme ni nga xam ne combat bi moog Lac moog Siteu ni mu demee? Est-ce que seetlu nga combat bi demee noonu comme moog Ada Fass?
Waaw.
Dem ba jeex ci ay avertissement.
Bii mooy deuxième fois mu ñëw ci xale yi. Mais loolu dama ko ci jaajëfal moom, parce que mi ngi dundal làmb aussi. Làmb loolu ci la bokk, parce que Lac de Guiers boo xoolee bëri na ak ay magam.
Mën nañ ne sax ñenn mën na leen woowee bàyyi, bëri na ñenn ci ñoo xam ne ñoo ko mag, bëri ay morom. Kon jot na mu may ay rakam chance, parce que maa bëri ak Baboy, maa bëri ak Moustapha Gueye, maa bëri ak Yékini, ñooñu làmb lañ. Bëri ay moromam, kon tey jaadu na mu bëri ay rakam. Mu jugee ci bërki démb combat mook Siteu, tey mu ñëw di bëri ki nga xam ne mooy Ada Fass. Mais combat moo ko Ada Fass, góoma mu jeexee ci avertissement, xaar naa ci wëlu bët gàng, parce que Ada Fass de bokk na ci mbëri gën a ñeme action. Ada Fass souvent day proposer daan. Ada Fass ak Siteu am nañ différence ni ñuy bëree. Ñoom ñaar xaw nañu ute ni ñuy bëree quoi. Boo tax am naa yaakaar ne mën na jeexee ci wëlbët gàng daal. Waaw.
Ada de moom wóolu na boppam, moom nee na moom moo man ñooñu ñëpp, xale yooyu yëpp moo leen man. Gis nga ko ci.
Mais c'est normal parce que mbër la te xale la. Dafa toll fi mu xam ne day yëg dooleem. Mais nag maa mën ñëpp moom wax ko yomb na. Mais nag jëf maa mën yëmb, maa mën ñëpp moo jafe. Waaw, maa mën ñëpp lu ñuy wax lu ñuy jëfe la. Boo ko waxee ba pare da nga koy jëfee. Léegi nag dañuy yónni yàgg xool ndax li muy wax dina ko confirmer wala du ko confirmer. Mooy nag Ada Fass bu réussir ci daan Lac de Guiers, parce que nag dañ naan Lac de Guiers mi, Ada Fass mooy premier lutteur bi war Lac de Guiers. Waaw, bis bu réussir ci daan ko def lu kenn deful ci làmb. Waaw, léegi nag bu boobaa lu ñu wax ñu gëm ko.
Mais taxawaayu Lac de Guiers ci combat bi lan la war a doon ginnaaw bu mu ñëwee moo ko a Siteu mu jeexee par avertissement, taxawaayam ci combat moo ko Ada Fass bii nan la war a doon?
Waaw, xam nga Lac de Guiers moom souvent dafa doon koo xam ne dama koy faral di wax dara safu ko. Boo indi woon ñi dàq conseil ci àdduna yi ñu conseil ko, taxul mu def lu mu munu. Moom li dal xelam lay def, lu dalu xelam du ko def. Loolu da ko habitué ba pare. Gisuma luy tax mu dindi ko fi mu toll. Combat bii mu jëm moo ko Ada Fass, su gisee lu ko dal xelam day dem, bu gisul lu dal xelam du dem. Moom loolu habitude làmbam la, moom Lac de Guiers loolu la habitué. Aussi dañ ko koy nangul, man dama ko koy nangul parce que lu mu ko wax dara, du ma ko wax dara, parce que loolu la habitué, nit mënu ci dara. Xëy na peut-être li nit ñi bëgg xëy na mënu ko. Mooy nit ñi bu ñu sañoon Lac de Guiers day ñëw weccoonte bëre, joxante, daw songu, ñu tëru ko, mu weccoonte daw cabaxal, roofante mbot, taqali ko. Yooyu la nit ñi bëgg, mais gisuñu mu koy bëre. Kon dañ ko koy nangul. Peut-être du bëreem wala dal du lu dal xelam. Waaw, du lu dal xelam, waaw.
Mais Lac de Guiers ndax dafa tardé ci làmb wala déet? Parce que ñu bëri nañ ne Lac de Guiers dafa am retard ci làmb. Yow da ngay séddoog ñooñu avis wala?
Non, Lac de Guiers amul retard la.
Parce que boo xoolee bëri na fi ak Tapha Tine, bëri na fi ak Modou Lô, mais depuis boobu ba léegi mënatut a bëriwaat ak ñooñu.
Waaw, mooy li ma lay wax, parce que boo xoolee Lac de Guiers bëri na ak Eumeu Sène ñetti yoon, bëri ak Modou Lo ñaari yoon, bëri ak Tapha Tine benn yoon. Kon Lac de Guiers amul retardu làmb. Tey kum fa bëri daal tàngalaat lay doon rek. Ñuy fi ne VIP yëpp bëri na ak ñoom. Tey li mu mën mooy bëriwaat ak ay rakam, yaa ngi dégg, may ñi mu mës a bëreel mu bëri ak ñoom. Kon Lac de Guiers amul loo xam ne retard la ci moom. Ah, man dama part personnel gisuma retard.
Parce que boo déggee ñu bëri di wax loolu, dañ ne Lac de Guiers ba léegi amagul chance pour bëri couronne roi des arènes, ndax depuis ca Bombardier ba ci Modou Lo ñëw ba léegi ba Lac de Guiers amagul chance pour jàkkaarloog roi des arènes bëri. Ñu ne titre roi des arènes lay bëri ji, amagul chance boobu.
Waaw, xam nga li waral loolu du question pour man du ñàkk sens. Mooy ñaar ñi nga xam ne ci période bi làmb ji ëpp ñi mu bëree ak ay moromam, ñaar ñi yoroon couronne bu du musul bëre ak ñoom, du bëre ak ñoom, muy benn Bombardier ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye. Ku ne xam na ne du bëre ak Balla Gaye, ku ne xam na ne du bëre ak Bombardier. Te boo xoolee diggante bi nga xam ne mooy 2012 bi ko Balla Gaye jëlee ci Yaxya Diop Yékini ba 2013 2014 bi mu koy perte, Bombardier jëlaat ko ba ni mu koy perte 2019 ci Eumeu Sène. Yaa ngi dégg, Lac de Guiers bëriwu ci ak ñoom. Lac de Guiers bi muy bëriwaat ak Eumeu Sène, j'espère que Eumeu Sène boobu perte na couronne bi, parce que Eumeu Sène dafa jël couronne bi bëri ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Modou Lo nag bi mu jëlee couronne bi, boo xoolee toog na 4 ans yoo xam ne ba 5 ans yoo xam ne bëriwul moom mu ci compétir. Ñoom ñu jël kon moom amu ci loo xam ne malchance la. Xëy na bu tuuram jotee ci couronne rek dina ko bëri ci man sama yaakaar quoi, waaw.
Mais est-ce que jàppoo ne moytuwante yooyu ci làmbu tey dina dem ba xañ mbër mi dara, comme Lac de Guiers tey Bombardier bi muy nekk roi des arènes, bu fekkoon ne Lac de Guiers jamono yi mën na affronter Bombardier, est-ce que amutoon gën a chance, plus de chance que mu bañ a bëreeg moom?
Non, man nag gis nga loolu du ma ci mën a du ma man du ma blâmer nit ci défaut, parce que doomu aadama bu nekk am nga vie su àdduna, am na loo xam ne moo xam bokk la wala kóllëre la wala wóllëre. Man dama koy nangul nit. Nit ñi la ñu séq ba ne làmb jaral leen ñu bëre, man dama koy nangul doomu aadama. Nit nag du càgg ne da ngay xool sa bëgg-bëgg rek, parce que tamit am na loo xam ne moo sut làmb. Am na ñoo xam ne dara jarul leen dagg si kóllëre bi dox seen diggante wala mbokk, parce que làmb tamit il faut que ñu xam ne day jeex, loolu du dara. Mais fii dañuy naan diw waru na bëri diw de nit munoon nañ di bëri sax, Yàlla dogal ngeen nekk ci làmb ba bàyyi te du ngeen bëri. Tey exemple laa lay jox, Lac de Guiers ak Gris Bordeaux, ñu ngi nii bañ dalee bëri ba tey mosuñoo bëri. Te moo ne amaana bu Lac de Guiers waxoon maa Gris du ñu bëri, wala Gris sama mbokk la, wala Gris ne Lac sama mbokk la, ñu ne dañoo ragalante. Te moo ne làmb mu ngi nii dañoo war a bëri te mosuñoo bëri.
Dëkku na Gris ba defal ko
Mu ngi noonu te mosuñoo bëri. Yooyu day am. Nit doomu aadama mënoo bëri ñëpp, loolu c'est impossible. Moo tax man yooyu dama koy nangul doomu aadama, man yooyu du ma ci contester nit quoi. Nit daal ñaari mbër yu seq dara ne duñ bëre, man loolu du
Mais loolu nag gis naa mu ngi wàcc léegi ba ci mbëri ndaw yi. Boo xoolee Pokola ak Ada Fass, ñoom ñaar seen combat warutoon koo dàq, ay millions yu bëri la te xaw nañoo sore, mais boo gisee dem nañ ba seen diggante ay gaañoo am ci ba ne duñ bëri ñoom ñaar.
Déggoo li ma la wax, dama ne la gis nga àdduna dafa am ñaari phase, li nga xam ne mooy li positif ak li négatif. Comprendre nga? Dafa am ñaari phase. Mooy Pokola ak Ada Fass ñoo xam fa ñu xamanteeg la leen boole ba ñu doon ay xarit. Mooy doomu aadama bu nekk am nga xarit nit, il faut que ñuy nangul loolu nit. Pokola ñi mu mën a bëreel bari na, Ada Fass ñi mu mën a bëreel bari na. Tey Ada Fass bu ko neexoon moog Pokola bu ñu xaritoowul ànduñu, boo ko nee Pokola mu ne la bëréew ma ak Pokola, Pokola bu ko neexee boo nee ko Ada Fass mu ne la bëréew ma ak Ada Fass, loo ci mën. Mais yenn saa yi day am ñoo xam ne Yàlla moo leen di boole. Mooy doomu aadama bu ne am nga nawle, am nga ku la Yàlla boole. Ñi Yàlla boole dañ leen di nangul loolu. Waaw, man loolu du ma ci contester kenn, parce que Pokola pour mu am ay millions mun na am addinay millions te bëriwul ak nu mu tuddati Ada Fass. Ada Fass aussi kasaalika, xam nga bëri nañ fi ay adversaire ñeneen ak ñeneen, ku ci nekk am nga xarit, mais dañuy nangul nit ñi seen xarit quoi. Man yooyu moom man awma problème yooyu quoi, waaw.
Jërëjëf coach Mbaye, kontaan na la bu baax a baax, di rafetlu wax dëgg Yàlla disponibilité yi xam ne def nga ko. Heure bu ñu ñëwee rek bëgg a tourner ak yow émission rek nga oyofal ñu ko. Comme niñ koy waxee rek, émission bi dañ ci ànd ak suñu sponsor leader muy Pi Papi Jola, le grand patriote. Pi le grand patriote, numéro téléphone am nekk 77 505 15 34, di yëngu ci wàllu plomberie. Képp koo xam ne bëgg nga lu matérielu kër, waaye wàllu carreau, wàllu plomberie, wàllu sanitaire daal, lumière yoo xamante ne bii yu rafet, yu baax, yu ànd ak jamono ji, boo wooyee Pi rek le grand patriote ci numéro am 77 505 15 34, incha Allahu rabbi foo nekk ba foog nga li mi dañ la indil sa livraison, incha Allahu rabbi. Ci à temps réel. Li nga commandé dara du ci manqué. Ñu boole laak ñoo xamante ne bii danañ ñëw liggéeyal la sa kër liggéey bu mucc ayib.
Mucc ayib.
Lépp lu waay soxla ci ay lumière, comme ni ma ko waxee. Carreau, wàllum plomberie, robinet, salle de bain, lépp loo xamante ne bii aajoo na ci kër rek. Wool Pi le grand patriote ci 77 505 15 34, incha Allahu rabbi dañ la ko livré.
Ci anam bi mu gën a rafetee.
Ci anam bi mu gën a rafetee.
Waaw, comme niñ ko déggandoo muy Pi le grand patriote di jàmbaar, lépp loo xam ne day jëm ci kër, wàllum kër, muy lépp lépp carreau, plomberie, lépp loo xam ne day dem ci kër, boo woowee Pi incha Allah dina la ko defal prix bu noble, prix bu oyof, livré la ko waaw ci anam bu mu gën a rafetee. Kon ñëw leen seet si Pi, numéro mu ngi noonu ñu jàllale. Waaw, képp koo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci tabax bu bees ak ñi nekk ci tabax bu màgget, ku bëgg a defaat sa kër carreau bu gën a rafet, ñëwal seet si Pi.
Numéro baa ngi nii ci écran
numéro baa ngi noonu. Waaw, ñu jàllaleel leen ko, Pi le grand patriote. Waaw, di jaay ay bagages yoo xam ne ay bagages yu mucc ayib, yu rafet te yomb prix lool, prix yu oyof lool.
Dëgg la.
Waaw.
Di ay xale yu nangoo liggéey.
Waaw, avec Pi Tout est possible.
Wax dëgg Yàlla. Tout est possible.
Le grand patriote.
Le grand patriote. Jërëjëf mbokki internet yi, kontaan nañ lu baax a baax, di leen jox rek tig daje incha Allah rek beneen yoon ci beneen waxtaanu làmb. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.